أني هناك أسير. أسير وزن العداني هناك أسيرا. أسير مع الأبرار هنا أسير وتحت العداني هناك أسيرا. حين أسير أني هناك أسير لينخاد من ملك النزير باب عزيز ذاب لدنا. الله كتاب عزيز ذاب. خاد من ملك النذير كتاب عزيز ذاب كتاب عزيز صبر يغادرني باخ وأناجي بذكر عجيب جاء به مرسل سما على عزيز سبب إلى من له كل يدي خاتم ميلادي وأقراني وقد كان لي منا عزيز سبب سيقود قلوبا خبابي ومالي إلى كالكبير فلم يبلغ ولا منا لزيد ربهم منا عزيز سبب نبي يخوض قلوبا خبابي ومالي إذا أبدني فلم يبلغ ولا منا لمن بالذي منا كتاب عزيز زبد لبصاري وأعوامي خلق الأساس لمن بالتوالي بغدا من بها يطلع ربهم منا هج زبد لم تواجه أقلامي إلى الله فائدة بلا خلوة والله أبقى كما أحلى أحلامي إلى الله عبدا بلا خلوة والله أبقى كما أحلى بلا خلوة والله أبقى كما أحلى خسدية كما أحلى بلا خلوة والله أبقى كما أحلى إلى الله حافظا حفظا بلا خلوة والله أبقى كما أحلى والله أبقى أبقى كما أغنى.
ولا بلا خلوة ولا أبقى كما
ما كان خسيدة بلا خلوة والله أبقى كما أغنى.
ولا بلا خلوة ولا أبقى
والله طمت الأقلام بلا خلوة ولا أبقى كما أغنى.
ولا بلا خلوة وأبقى كما
ولا وزير أقلامي إلى الله غابدا بلا خلوة ولا أبقى كما أغنى.
توصل أقلامي إلى الله عابدا
أقلامي إلى عابدا بلا خلوة
ولا وأبقى كما أبقى.
ولا ويزيل أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة ولا أبقى كما أغنى.
توصل أقلامي إلى الله عابدا
أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة ولا
وأبقى كما أغنى.
هديات ربي خالد الأجر والرضا إلينا كما قد يا العمر والمقنى.
توصل أقلامي إلى الله عابدا
أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة ولا
وأبقى كما أغنى.
وتغلوب الله بلفظ القل ولقد ربي خير زيد عن الحسنى.
توصل أقلامي إلى الله عابدا
أقلامي عابدا بلا خلوة ولا وأبقى
كما أغنى.
مالك ما زال عن القبول رؤية وسطوره عبدا أفضل من ليس الأسماء.
توصل أقلامي إلى الله عابدا
أقلامي عابدا بلا خلوة ولا وأبقى
كما أغنى.
كتبت وإني ساكر لست تصديقا وعني مهما عن الله إذ عنا ذاكر سبقا وعني مع عن الله.
لا تصدق
Waaye ku mel ni ku xam leen moom mu ne woon yaa ko tooñ,
Ko am leen
yaa ko tooñ, yaa ko tooñ, yaa ko tooñ. Ku mel ni ku xam leen moom mu ne woon yaa ko tooñ.
ko
Mbooloo mi ku bëgg a fekk déwén ñaari loxo ñu màggal Sëñ Bamba. Ku yëkkati ñaari loxo ñu màggal Sëñ Bamba.
Ku mel ni ku am leen moom ne woon yaa ko tooñ,
ko am leen na leen wóor na yaa ko tooñ.
yaa ko tooñ. Mbàkke bu doon nit te boo tooñee bu jéggal la te la ko te boo tooñee Seex Ahmadu Bamba bu tooñ nit te boo tooñee bu jéggal la
Du tooñ nit te boo mu jéggal. Seex Ahmadu Bamba du tooñ nit te boo jéggal.
màggal leen Sëñ Tuuba ay Sëriñ Saaliwu bu tooñ nit te boo tooñee bu jéggal la te ko
Seex Bamba du tooñ nit te boo
tooñee mu jéggal Mu jéggal la
Seex Ahmadu Bamba du tooñ te jéggal la dimbali ko.
Magal leen Seex Omar bàyyi Seex Moodu Habib du tooñ te boo tooñee mu jéggal la dimbali ko.
Seex Ahmadu Bamba du tooñ te boole mu jéggal la
Mami si Seex Abdu Jóob bàyyi Seex Asan Jóob du tooñ te boo tooñee mu jéggal la dimbali ko.
ay Sëriñ du tooñ te boole mu jéggal la dimbali ko.
Tooñee mu gaañi saxaar gaañi Tuuba te daw til ba teewi ko
Gaañi saxaar gaañi jëm Tuuba te daw til ba teer.
magal leen Bamba moo woote saxaar gaañi Tuuba te daw til ba teewi ko
Gaañi saxaar gaañi jëm Tuuba te daw til ba teer.
magal leen Murid yi na leen wóor ne Bambaay waaja ku mu sopp soppi ko
Ma ne na leen woon ne Bambay waaje kum sopp soppi ko.
Bambaay waaja ku mu sopp Ala usul fadlil azim kum jox nga neel dee fi la yem.
Waaw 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 waaw.
Fadilu mooy fadlul azim turam bi doy na xarnu bi def leen nii nu magal Sëriñ Fallilu. Ala usul fadlil azim kum jox nga neel dee fi la yem. Fadilu mooy fadlul azim turam wi doy na xarnu bi Sëriñ Fallilu. Mooy doomi Samsun wa xamar Mbàkke bu soobe dun ko jar. Sëriñ Fallilu mi moo namp yaari meeni ngor mooy Bamba tey ci xarnu bi def leen nii nu màggal Sëriñ Fallilu. Si bi ci baayam lay royaat leeru cosaan ga lay royaat nda jaade xëy mu si naat moo doonu mbooy ci xarnu bi Sëriñ Fallilu. Ay fi baayam ay wayam ku bëgg Sëriñ Fallu defal nii nu màggal borom bi ndéeg saam moo doon duusi xam-xamam moo naan ci géej kamam si romba doy na xarnu bi Sëriñ Fallilu. Añ na Makka jullikaay añ na ziyaara ngeen ci baay indiwul alal di nu jaawaay nawleem amul ci xarnu bi Sëriñ Fallilu. Mooy noobalu lislaam fi nun mboolem sëriñ bi Sëriñ Fallu moo ci gën doonay Useynu wal Asan may xaadamam ci xarnu bi Sëriñ Fallilu. Yàlla na am li muy mébét ci nun ñu nit nu am li muy mébét ci moom Sëriñ Fallu te yàlla na am ay sët yu gën a gëm waa xarnu bi bismillaahi. Samay way jublu naa tagate ci Seydina Omar Diop moom mi ñeent fukkeel baati bismillaahi. Samay way jublu naa tagati ci Seydina Omar Diop moom mi ñeent fukkeel baati def leen ni nu màggal borom Bahdul Azirati seen daaru bam ko gisee baleeri xol ba jógee la naan juga Jóob daa ñu dem tey ba walla mbar maati. Sëriñ Omar bam gisee Sëriñ Tuuba lam njëkk a def mooy di ngërëm ngir jukkal ka Yàlla yónnee ci Sëriñ Tuuba naa waaw ko waxoon ne bul ñëw na ñëw moom donte day xalaa am naa ñëw nga jébbalu tey déglul waxi waati def leen ni nu magal bàyyi Sëriñ Mbàkke Jóob mu jébbalu Bamba naa Ibnul Xataab ñëw na tey Daarul Asan moo ko wan sangam ba mbër maati Sëriñ Omar boole tarbiya ak jaamu ak liggéey ak a gor di takk ay say di yët ka fay sangam baati ba buur ba jox ko fa mbaa Yàlla gi ak yi ngërëmam daal di ko wàcce mu dem sampu fa doom jaati. Taawam ba Sëriñ Asan Jóob def leen ni nu magal bàyyi Sëriñ Naar ak Sëriñ Xalifa. Taawam ba Sëriñ Asan Jóob taawam ba Sëriñ Asan Jóob la sampu dal di ko jox leeram nga dal di ko wan yoonam wa muy woote. Sëriñ Asan toog fa jàng fa alxuraan ba wattu ko fa. Sëriñ Asan bind na 40 kaamil def leen ni nu magal Sëriñ Asan bind na 40 kaamil jébbal Sëriñ Baati. Sëriñ Asan yow kon sigil sa maam yoroon na asal ko xam ne bii nag sa mbir mi loolu leer naa ci borom xabaanam jurul borom Gannaaw fajar la Sëriñ Saaliw ñu ko doon werdu suba ne mag ñu jublu penku ba ku bëgg Sëriñ Saaliw jugal taxaw ñu màggal borom jannatul ma'wa. Àjjuma bés bu mag ba gannaaw fajar la Sëriñ Saaliw ñu ko doon werdu suba dem màkk jublu penku ba kookee la bur Yàlla yebal ala jëgël ma dem mu dem ruux Sëriñ Saaliw mi xamul ku mel ne moom fa dënn ba.
Sëñ Mbay sama xalifa. Maa puusal waay.